Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi da man wax dëgg Yàlla triste na ci man, mooy déclaration bi Ousmane Sonko di def, te lim fi rotal ci kàddu dëgg-dëgg xaw na triste lool, triste na lool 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 lool. Man daal lii lu ko jar ci àdduna, maanaam jëmmi àdduna lu ko ci jar lii. Seen ànd bi li ko suuxatoon mooy ngor, kóllëre ak njullite. Mais daa mel ni yooyu yëpp nar naa deñ, te lu ko nar a dindi mooy àdduna wut, maanaam intérêt yi àdduna ak maanaam wut àdduna rek ko nar a yàq. Dara jaru ko, dara jaru ko. Maanaam ngor àdduna mënu ko waru ko mën a yàq, ak jullite àdduna waru ko mën a yàq. Dëgg-dëgg man daal li ñaaw na lool, li daal dëgg-dëgg metti na. Dara jaru ko, dara jaru ko. Bu fekkee ne ànd yëpp daal ay ànd bu rafet bu jekk, ngor suuxat ko, diine suuxat ko, kóllëre suuxat ko, bu àdduna dikkee mën na koo tas. Jaru ko daal, jaru ko, dara jaru ko, dara. Te ñoom ñëpp dañ fi bàyyi àdduna. Lii leen di teqale ak lii leen wuutale dañ ko fi bàyyi, te du yàgg dara, du yàgg dara, du yàgg dara. Jaru ko. Nit koo xam yaay sa coobare, sa conscience bopp, ay jikkoom, ay valeur yoo gis moo tax nga tudde ko doom. Moom it ay kóllëre, ay jikko yu rafet yu mu gis ci yow, mu ne mbir mii de ñi ko soxla bari na, waaye yow laa koy jox, muy nguur, jox la ko nga yore ko. Nga dox tuuti, Yàlla may la ab bant, nga tudde ko yaayam ngir di suuxat ngor gi ak di suuxat kóllëre gi lim la def. Luy tax ñu gëm la, luy tax rek nit gëm la, wax nga ko. Man nguur mënuma sàggale yow, nangam mënuma taqale yow, yow it yaakaar ji ma am nangam nangam. Mais daal nguur daal, sëñ bi, ku ci nekkul rek kenn mënu xam ban jikko nga yor, ban jikko. Fi mu toll mbir mi danoo defe ne Jomaay rek moo def lii. Mais xoolal tey ministère yeneen yi, tey député yii ngeen gis tey, bu fekkoon ne am na ci ñoo xamante ni Jomaay yor seen ndomb ak tànk, kenn du ko tekki, kenn du ko tekki. Ndax kon mën na noo war Ousmane Sonko sax, mën nañ ko fee woon ginnaaw. Am na ci ñu bari ñoo xam mën nañ ko woon ginnaaw, waaye nag député gi daa féete ci Ousmane Sonko, boo ko wanee ginnaaw yaay perte. Nit ñi daal kenn mënu leen siise, kenn mënu leen siise. Mais man lii damay jàpp ne àdduna jaru ko, dara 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 àdduna jaru ko. Te lii ngeen yor lépp dëgg la, Yàlla moo leen ko jox ak askan wi. Waaye ñun ñi leen ko jox ba noppi, ñun di sifiir, wala ñun ñu jox leen ko suñuy doom faatu, ñu jox leen ko suñuy jigéen faatu, suñuy xale seen njàng yàqu. Waaye ñun léegi lan mooy seen xalaat ci ñun? Lan mooy xalaat? Dëgg dëgg lii jaru ko woon. Boo dégloo Ousmane bu waxee, te ñoom ñëpp fi ñu toll, bu Jomaay waxee da nga naa seet tet sa waay kay ndekete nangam nangam. Tey bu Jomaay génnoon wax, da nga naa seet tet kii kay ndekete sa waaya, kii tamit ne sa waay. Waaye man li ci gën a jar a bàyyi xel rek mooy diggante bi ngeen jaaroon fondation ko, fondation bu rafet, tuddante doom, kii am ci yow yaakaar, kii wóolu, maanaam yooyu yëpp deñ na. Nga xam ne léegi turu bi ñu tuddee yaay Ousmane Sonko nekkatu fa, turuwaa fa nekk rek, mais dara nekkatu la doon dëgëral tur wa nekku fi. Xale bi ñu tuddee Ousmane Sonko lay dëgëral tur wa nekkatu fa, mooy ak cofeel ak kóllëre, mais loolu nekkatu fa. Ousmane yëgatul sax ne tudde nañ ko doom. Moom mi ko tudde woon doom sax yëgut ne léegi Ousmane la tudde doom. Xale boobu ngeen sànk ko léegi, xale boobu léegi lan mooy doon kiyam tey ëllëg? Lan lay def? Sama papa kay waaw moom la ma tudde woon, waaye ginnaaw bi nangam sama yaay la tudde woon. Vraiment yëf ji ni ngeen ko dindee dafa kiiwut daal ci kan bëti Sénégalais yi, bëti Sénégalais yi yëpp di xool naa lii.
Rafetaay bi lii, baaxaay gi, waaye ñii ñaar seen ànd bi sincère na de, ñii seen ànd bi dëgg na de. Ndekete ànd bi rek nii lay mujje, nii lay mujje. Lii nag dara jaru ko, dara jaru ko, dara àdduna jaru ko. Mbir mi nag waxoon naa ko démb, Yàlla dina ko àtte nag. Yàlla waxoon naa fi tamit loo xam Ousmane Sonko baamtu na ko. Waa Pastef, yéen a yor caq bi, ku yore caq te moytu baatu neen. Jomaay doonte 4 fan toog na ko président, bu fi jógee mën naa am bu ko neexee ci réew mi lay dëkk, bu ko neexee mu dem Maroc na Macky Sall def, wala mu dem feneen. Yoonam mën naa bañ a nekkati ci Sénégal. Abdou Diouf, ban année ngeen gëj a dégg ba mu jógee Sénégal mu taxaw di défendre Sénégal? Am na ko masa journaliste bu ko masa kar di ko wax ci Sénégal, dafa fël micro bi. Te pourtant Sénégal nangami at ñoo ko def président. Macky Sall bi muy dem daf bi ñu ko laajee ne ko: Macky Sall, ndax am na yenn kàddu yooyu sant kii waa Sénégal wala loo leen di jégalu? Mu ne déedéet, dafa du ma leen jégalu dara, li ma fooroon def naa ko. Dégg ngeen ci fan yu mujj yi bi muy dem dafa wax ne élection yi dañ ko def heure sàngam, lu dul loolu dinaa def sama passage sori, bàyyi leen fi, man dem sama yoon. Te xoolal Sénégal jàngal ko, fal ko, defal ko nangam, mais lii lay fay Sénégal. Mais ñun suñ président yi léegi nii rek la ñuy mujjee ak ñoom. Ku toog boo demee nii ngay mujjee ak nit ñi. Ñun ñuy fale, ñun nan xool lan la ñuy fale, ay culture ak maanaam ay jikko yu kii vraiment. Te ku ci wut da nga yor jikko joo xam ne buñ la doon dañuy àgg ci naa la wàlliwoo nga ak nangam nga. Te boo toogee tuuti rek ñu gis ne jikko yi la doon wax rek, taggeekat bi moo xabaabal rek, mais yooyu jikko yoroo ko, yoroo ko. Ousmane Sonko mi tey lii moo nu ko expliqué, lii muy wax nii tey suñu yaram di daw. Moo nu waxoon na ne Jomaay ku jub la, Jomaay ku baax la, Jomaay moo ma gën a man lii, Jomaay ku dëggu la, Jomaay ku nangam la. Tey moo nu waxaat lii, lii moo nu waxaat lii, lii sunu rangoñ yi du tuuroo ak yërmande moo ko waxaat. Vraiment lii man jàpp naa ne Yàlla du ko seetaan de, du ko seetaan de. Yàlla mën naa seetaan lu bari, waaye lii jàpp naa ne mbirum Yàlla la daal ak askan wi. Dëgg la nag li Ousmane Sonko wax, man maa ngi koy bàyyi lool xel, nan xool parole yi ñuy def. Jomaay ci seen biir la nekkoon, xam na liy déranger gaa yi ak li leen di metti. Fi mu toll bu bëggee merloo Ousmane Sonko mi rek mën na ko ci 2 minute. Ousmane Sonko xam nañ nan lay merloo Jomaay, te Jomaay moo yor kàttan gi, moo yor doole ji. Mer gi ngay wane di génn di def vidéo Ousmane Sonko nangam, wax Jomaay li ngay bëgg a wax, jëflante woog Jomaay, jëflante woog kii état ngay jëflanteel. Jomaay fi mu toll moom tëral na ab deram, lu ko neex na ko nit wax. Moom bu tëddee nelaw, waaw, yow boo tëddee doo nelaw, ñu lay wër, jàpp la, dugal la ci kaso bi. Ousmane Sonko mënta intervenir ndax amatul benn sañ-sañ ci loolu. Kon léegi li ngeen di dimbalee Ousmane Sonko mooy wax tuuti di jëf lu bari. Te ku yoot doo sëqat. Yéen a bëgg nguur, fexe leen ba jubóog nit ñi ak Yàlla. Nit ñi ñu fexe ba kii. Ousmane nee na ñi bëgg a ñëw Pastef bari na, wax yaatal, wax na dëgg. Ñi nekk ci bunt yi danoo mën a tëj bu ñuy wut yaatu lool, ku nekk ñu ngalawti la, bu ñu xasee am bew fuu yu dem fële. Loolu bu ngeen ko defee, sëñ bi, nit ñi ay nit la. Ah, Ousmane Sonko lii mu am fii ci Touba mën na ko ëpp fuuf, mën na ko ëpp fuuf. Mais ay nit yoo xam ñoo yore kii bi téye ko nii, ah, tax ay nit sax fi mu toll fexe ba nit bëgg Ousmane Sonko moo fexe ba nit bañ Ousmane Sonko jaaree ko ci yow. Am na ñoo xamante fi mu toll ay nit ñu bari ñoo xam nit a ngi bañ Ousmane Sonko jaaree ko ci ñoom, ñoo tax ñu bañ ko, ndax seen ñoom ñi war a ubbi bunt bi ñu koy tëj. Man nag li ma jàpp mooy fexe ba nit bëgg Ousmane Sonko wala bañ Ousmane Sonko jaare ko ci yow far bëgg ko, loolu mooy ndam. Maanaam nit doon ne damaa bañ Ousmane Sonko, yow ngay jonjoog moom di jonjoog moom ba mu bëgg Ousmane, moo gën mu ba nga jikki-jikki nit bëgg Ousmane ba far mu bañe ko ci yow. Loolu du yoon, te loolu daa bari lool ci ñii kii. Lii rek day wane nit ñi, lii am nii rek day wane nit ñi nin mel. Maanaam Jomaay jël na nit ñi mu àndal, ñooñu ñan la? Ousmane Sonko jël na ñenn ñi. Ah, El Malick Ndiaye fi mu toll acte bi mu am néew na ñu ko ci am, acte ngor, ngor boo xamante ñëpp a ngi koy félicité. Acte boobu jàpp naa ne te fi mu toll li gis nga lii mu def du ko xañ dara. Maanaam fi mu toll tey Lii mu def benn escalier la pour yéeg pour mën a doon président. Benn la, benn escalier la, benn la. Ñeneen ñi def leneen, escalier wàcc la ci ñoom. Alal jëru ko. Loolu sëñ Sambay daa woon: àdduna jërul alaaxira, tayel jërul ñàkk, bànneex jërul gàcce. Waaye vraiment tey da ngay sentir ci kanamu Ousmane sax ci lewetaay beeg ni mu mel, nga xam ne mi ngi wax loo xam bëgg ko woon a wax, bu sañoon da koy faatuwaale, waaye mënu koo ñàkk bañ a wax. Li mu doon wax am na ci yoo xamante ni fasu ko yéene wax nit, mais tey obligé wu na wax ko, maanaam situation obligé na ko di nga ko wax. Bu ëllëgee bu Jomaay génnee nga ne ah waaye kii daa yeex naa tàggoog moom nangam. Gis nga barki démb bi Ousmane Jomaay di wax dane muñ, damaa wax ñoom Mimi Touré muñ le leen ma, muñ le leen ma. Te Ousmane Sonko li mu wax it dëgg-dëgg da ngay xam ne boo déggee wax yow yaa ngi bëgg a toog di woote dialogue, di dialogue ñoo xam ne daanaka yow yéenewul la fi nga toog. Ñii nga xam ne waa Pastef la ñoo la fi, ñoo la indi fii, mënoo dialogue ak ñoom. Mën a dialogue ak sa noon yi démb te mënoo dialogue ak sa soppe yi démb. Loolu vraiment kenn mënu koo firi. Man nag dama ci maandu, sama analyse bopp la rek, sama analyse bopp la rek. Yàlla daal Sénégal yi bëgg na leen, du leen lor mukk. Maanaam lii nar a ñëw, lii di xeeñ nii, wala ngelaw lii di ñëw nii, wala xiin wii di ñëw, nga xam ne xiin wu metti la. Ousmane nee na buñ ko defee nangam dina def nangam, nga xam ne Sénégal la ciy perte. Xiin woowu moom Yàlla du fi taw moom, day xiin rek waaye du taw. Bu dee tawit jàpp naa ne kenn du leen ci ëppale de moom. Yéen ñëpp na ku nekk yéene jàmm rek réew mi, waaye képp koo xamante ni wut nga loo xam ci réew mi nga ko jëme ngir sa intérêt bopp, du agsi, du agsi, wala bu agsee kenn du la ci ëppale gën a mucc, kenn du la ci gën a metti la. Moo tax yéen ñëpp delloo si leen seen xel, ngeen xam ne ay responsabilité ngeen. Lii ngeen am donnewu leen ko ci ndey, donnewu leen ko ci famille, donnewu leen ko ci kër. Yàlla moo xëy mu neex ko rek ànd booleeg Sénégalais yi ñu jox leen ko. Du jàng, du gëneel, du dara, ngeen am ko. Kon nag ñu ko bëgg ay at wut ko amuñu ko, yéen ngeen wut ko am ko. Loolu ndam la, ndam la. Ñoo ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.